Topp ay àll bi rek dañoo jàng.
D'accord, am na ko ñuy laaj fii nii, nee na moom comprendre gu problème bi. Est-ce que mën nga nu rappeler waat problème bi li xewoon?
Problème bi, élection moo am.
Ok.
Am ku wax ne neex naqari Mon Ndiaye Rahma mooy gagné ak Pape Demba Bitèye, directeur Sénélec. Man ma ne.
Mor Ndiaye Rahma boobu fan la nekkoon?
Benno Bokk Yaakaar. Président Macky Sall moo ko taxawal.
Benno Bokk Yaakaar. D'accord.
Man ma ne.
Kii
Pape Demba Bitèye, Benno Bokk Yaakaar moo ko taxawal. Man ma ànd ak Serigne Mbuub ci ànd nawle. Mën ci xeex ba gën caa doon jàmbaar. Man ku ma àndal nga gañe. Loolu moom Yàlla def na ko ci li passé, li ñëwagul xaw ma. Ma ne kii lii la wax, la 23 yàggul, neen xaar incha Allah. Lii de laa wax.
Nga ni kan mooy gagné boobu?
Man Serigne Mbuub laa gëm ne mooy gañe.
Nga ni Serigne Mboup mooy gagné.
Ah, waxuma loolu. Dama ne kii mu ne waa Benno Bokk Yaakaar yi ñooy gañe te la 23 yàggul incha Allah, neen toog xaar lu Yàlla di def. Lii laa wax, suma statut laa ko bind. Ànd ak Cheikh Yérim di dem, ñu dajaloo ne maa saaga seen baay. Ba tey mënuñoo génnee saaga bi. Xam nga koo tooñ dur ko 2 at, ba tey mu laaj la preuve, mënoo ko génnee, yaa fen. La 23 la woon suma anniversaire, la 23 la Serigne bu fudd waa Benno Bokk Yaakaar yi ndam lu amul fen. Ma taxawaat ci podium ba ne xàmmee ngeen ma, man leen dóoroon. Moom mu ne bu gañewul bàyyam juru ko, waaye man suma baay moo ma jur. Ndax xuloo njaago laa yor, dadul jeex.
Nga bëri histoire.
Surtout boo ma tooñee. Ñoom ñu làqatu am gàcce, man ma taxaw ci àdduna bi, sëriñ bu gañe ndam loolu comme seddut sa xol nga am ko ci ñuy woote ne ñooy sa sëriñ.
Da nga bëri
Boobu da nga doon politique wala da nga doon
Bañ a politique. Sëriñ Mbuub laa àndal di politique. Lañ ma laalee du Yàlla, du yonantu, du mbiram Baye Niass, mbiram àddina képp la.
Léegi yow, barki dee boo Njaay, Pape Diouf dalaa wayaat, ndax yàgg na laa way nag. Borom àndalaa buri.
Woyu rëy. Ndeysaan.
Ngay jaayu di baatare def. Cheikh Ahmed nag da nga bëri tiitar.
Dañ ci door di ci fayu.
Waaw.
Cheikh dara simple.
Damaa ñaaw moo tax. Góor boo ñaawee da ngay nangoo liggéey, bëri tiitar.
Moo tax bëri tiitar, waaw. Ah.
Ndax buñ ne sa jabar sa jëkkër a ñaaw, mais ñu ne ak a baax.
Léegi ci way bi dama dégg mu naan xam-xam bi da nga kaa doon. Sànq yaa ngi naan say maam dalaloon nañ fi ay kilifa.
Waaw.
Donc kon da ngay confirmer loolu, da nga doon li nga.
Bu baax. Man Ahmad Cissé bu Pire suma maam la, sumay maam ñoo sant Jaamal, ñoo sant Kaymoor. Imam Cheikh bii jiite Medina, nga xam ne Cissé Cissé yaa fay doon imam, suñ maam yi bokk ndey ak baay. Amul ku musa woote ci réew mi amoo taalibe bu sant Cissé, amoo ca goro, amoo ca jabar, amul, doo dem. Benn sa taalibe ma Cissé ndongo du taalibe bu Sëñ Tuba. Mu ngi koy faaw nga am taalibe bu sant Cissé, goro bu sant Cissé, wala nga am jabar ju sant Cissé, mën a dem ak koo mën a doon nag ci réew mi fii.
Li laay wax si sa ñàkk modeste.
Ndax lañ représenté tax.
Ah.
Demal ci kër diine yi, foog nga fekk fa Cissé, mënul ñàkk. Ndax caati yonent Yàlla Adama bi jur yonent Yàlla Muhammad, Cissé la tudd, mooy suñ maam ñun sërif axan leen.
D'accord.
D'accord. Cheikh Ahmed, dañ la déggoon nga ni doo politique, doo dugg ci politique, xamoo politique, waaye am nga sañ-sañu ànd ak ay nit. Et que wax nga fi léegi-léegi nga ni da nga doon politique, waaye léegi duggaat nga ci politique, parce que barki démb dégg nañu la nga jóg nga ni da nga fas yéene politiqueal Macky Sall.
Dama ne ni ma mel ci réew mi, far waratuma.
Voilà.
Ndax nit ñi bëgg neen ma, waa Pastef yi bëgg neen ma, waa Benno Bokk Yaakaar bëgg neen ma, te politique gu Sénégal dafa yàqu. Boo faralee Ousmane Sonko, ñii ngi yor seen liif. Boo faralee Sonko, ñii ngi yor seen liif. Te man dama am intérêt ci askan wi, ndaxte kat waa Pastef yi suñ bàyyee jënd suma garab yi, mën naa ñibbi Gàmbi de, du jar. Ñoo ëpp sumay client. Waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu ma meree fañ ma laax dencul, contrôle judiciaire lay doxee, mën neen ma yóbbu andu ngi sin te bëgguma kaso. Donc ñaar yi moo taxoon ma ne mandu ci moo ma war, waratuma cee far, ndax sàmm suma intérêt rek a tax na.
D'accord. Maintenant da nga jug pour politiquer Macky Sall, parce que gis nañu ci lu yàggul yaa ngi doon wax di défendre Sonko. Ñu toog ba mu yàgg nga gis ñu gis léegi ci sa communication loo wax rek wax ci président Macky Sall.
Da nga cuub sa drapeau.
Xam nga Macky Sall daf ma tooñoo.
Cuub nga sa drapeau.
Biñ ma dóoree Kaolack noonu, dama porter plainte, 2 at joxuñ ma dëgg. Ah, ma wax mbiru capote, ñu jël ma yóbbu ci kaso gi 3 weer.
Parce que xam nga ni dëkk bii ñu nekk nii, lu ñuy wax ci télévision ba ci rajo dañ koy wodd woddaat ko.
Non, du mbiri wodd ak ñàkk a wodd.
Voilà, non, li tax ñu tëj la loolu ci coow loolu.
Non, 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 du loolu. Dama leen a jiitu ci xam-xam. Neexut ba neexut nag, mbay sa waa ji dafa xam, avec toute modestie.
Parce que dama moderniser dox àddina. 36 ans laa am, maa ngi ci 36 pays. Boo ci boolee 13 états yi ma dem Amérique, maa ngi ci 46. Jàng anglais, ustaas yu bari fii daara ji rek leen jógee, xamuñ nu mu demee. Mën technologie di recherche ci science lu bari jiitu leen. Dama ne maa ngi sojes ñu séddale protect ci jumaa yi rek, mu ñaaw seen xel yi, ñu mer, ñu tëj ma ngir meri askan wi, mais pas ci dëgg. Dina ma doon neex lool comme Sénégal diine den ko dëkkale ay kër, kër gu ne ñu indi fa kenn ñu toog ak man ci table, parce que l'islam kat du forcé de, te kenn moomu ko.
Bu ñu toogee ak yow ci table.
Ñu waxtaan. Cheikh Ahmad, lii nga wax te ñun suñ référence du waxu sëñ Touba wala sëñ waxi Baye Niass, alquran la ak sunna, foo ko mën a défendre. Su ma indiwul lay ñu ne ah ñun de indi neen aaya bii daf la daan, génnal nga jéggalu askan wi, boroom xam-xam rek a sañ a juum. Ma ne askan wi baal leen ma ak mu jeex, l'islam jarul tëj kaso, méttiwul. Gis nga, dafa am benn góor dafa dem ci jumaa ji daane sondel bi, sondel bi lakk kaamil bi, gars yi jàpp ko dóor ko ba mu bëgg a dee. Na ko da ngaa yebaate, suñ waxee rek nga man di ñëw fii di sondal nit ñi, safara nga jëm. Mu mer dem ci baar ba naan ba mu yàgg mu dóor kaas bi mu toj. Serveur bi nekk ci baar bi ñëw na ko mbaa gaañu woo, ñu fompal ko ba mu set, joxaat ko beneen kaas na ko màndil. Màndikat yi na ko gaañ jekku neen la dee massa. Noonu la continuer di dem ci baar bi bàyyi jumaa ji, ndax générosité ak mbaax gañ ko wan ci baar ba. Gis nga lislaam du tàng du xeex, ndànk la ak masla. Ana ki doon sotti mbalit kër yonentu bi? Yonentu dafa daan wax doomam yi bale leen, ñu ne ko sa kii di sotti mbalit nga naan ñu baleel, mënatuñ ko, gënuñu. Yonentu di mujj di buub mbalit mi di ko sottil boppam. Ba nga ko gisutee daf ko seeti, waa ji gis ko tiit na ko yaa Rasulullah looy def fi? Mu ne ko mbalit mi laa gëj a gis, ma laaj ci ñu ne da nga feebar, ma ñëw di la seet si. Mu ne ko yaa may seet sa diine ji nu noo ciy duggee? Mu ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah. Mu tuub. Waaye yonentu boobu kan mooy waa Jamra ak Mame Matar Gueye ba boroom xam-xam wax ñu ne ko demal tëddi kaso? C'est pas normal du tout. Jamra laa bokk, mais dëgg waxante ko yàqul xarit. Dañu juum ci man bi mer yëpp jiifee ma expliquer sénégalais yi comprendre nen, ndax ci àtteb l'islam tey su ma doon sëy ak yow man réglé wu ma, ma dem foowi am infection, islam daf ne naa waxtaan ak yow en tant que couple, na la man dama feebar, mën nga muñ ñu sépare def séparation du corps ba ma wér ma door a tëdd ak yow. Mais science ne non, am naa protect sol ko sëy ak man te dara du xew.
Mais ñàkk orma bi ñuy wax.
Non, pas ñàkk orma de.
Ñàkk orma bi voilà.
Dana xaaral ni ngay waxee mots yi ngay utiliser tey, xam nga par exemple dañuy waxtaan rek, yenn mots yi ngay utiliser, nous tous on connaît ces mots, mais xaaral rek sooy wax dangay waxtaan ak askan. Xale mën na si tombe, mag mën na si tombe, moo tax ñu naan del woddu wax bi. Tey yaa ngi ni télé nga nekk, yenn mots yi mën nga ko bañ a utiliser. Sooy sekk ak sa jabar, su may sekk ak sama jabar, xam nga moo gën a rafet que mots yi ngay utiliser.
Non, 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 ci point bi.
Newuñu du c'est pas le vrai mot, mais dañ ne rafetul.
Non, ci point bi du rafetlu, mal compris la.
Rafetul. Waaw. D'accord.
Nangu naa li ngay wax, xam naa fi ngay wax, mais ci point bi ñoom bañuñ parce que dafa rafet rek dafa ñaaw. Dama leen sut niveau comprendre wuñ ma, ñu mer tëj ma kaso. Fii laay waxee, utee naag li ma naan jaar ci awra yi nangam, utee naag fi ngay waxee du benn.
Ok. Ok.
Ñoom den ma comprendre. Dama ne protect rek, Mame Matar ne le plus grand symbole di njaalo du protect, fen la. Ku fenul mënoo njaalo. Sa cër yi dañuy fen mën a njaalo, sa làmmiñ fen nga mën a doxaan mën a njaalo.
Mais ñun li ñu lay conseillé foofu.
Donc ñoom protect bi ci boppam moo leen déranger nga tudd protect tudd juma,
Moo leen déranger woon.
Waaw, d'accord, léegi loolu li ko indi yëpp mooy que loolu li ko d'accord, li tax ñu jël la nëbb la jant bi, loolu yëpp li ko indi mooy pour que nga gën a rafetal say kàddu, parce que tout le temps yaa ngi génn di wax, parce que am na yoo fi yàgg na xaaral rek, am na yoo fi yàgg a wax ba mu yàgg indi ay coow, ay politique, ay
te protect du pour njaalo. Comprendre nga niveau bu kawee rek ma wàccee niveau bi tolloog ñoom, c'est tout ah.
A ñeme bandi bandilu.
polémique, ñu naan Cheikh Ahmed waxati na nangam, waxati na nangam. Léegi nag loolu la ñu lay conseillé di la xamal ni la lu mu gën a rafet rek ñun ñu jël.
Non, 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 c'était
Ñun déjà ñun bëgg nañ la ba pare.
Suñu mboqaaga.
pas ça. Même ma expliquer,
Waaw.
Suñu mboqaaga.
même ma expliquer, c'était pas ça. Xam nga tey Sëriñ Muntaxa Mbàkke seytaane sa rus na ko. Buñ doon jaar ci defarug l'islam dañuy wax ak sëñ bi mu woo ma na ma ah doom lenn rek laa la ñaan, li bu ko waxate, su ma ko waxatee sa yow du la saf, parce que sëñ Touba rek nga bëgg na.
Dëgg la.
Sénégal dafa am nu mu bindoo, mais du xëtt xëtt tëj kaso.
Ah, dañoo waroon waxtaan ak yow ba pare.
Non, dama ne ponkal moo yarul, yoroo dépassam jàngaloo ko, Yaakaarut la, xaarut la, mënoo koo yar, c'est impossible. Bu doon loolu, criminel yi yaru, kaso defarul.
Point boobu jeex na.
Mais dama ne boroom xam-xam di sa nawle wala mu gën laa jàng, dafa am noo koy yaree.
Ci sa politique D'accord, ci sa politique Nga ni
Mais damaa wéet. Bu ma bokkoon ci sant yuri si, kenn du ma tëj ci kaso bi.
Nga ni bi nga défendre, nga ni bi nga
ñàkk bàjjan képp ma tax a nekk ci kaso bi 3 weer.
Très bien, nga ni bi nga défendre Sonko boobu dafa fekk Macky Sall daf la tooñoon.
Waaw, daf ma tooñoon. Daf ma tooñ because lu tax mu tooñ ma, munoo nekk ci réew nga ne dafa am émergence, dafa am loi. Man ñu dóor ma ba may bëgg a dee, ma porte plainte, ñuy napp nappal parce que ña ma dóor ñes la ñu sant, mbokk xalifa bi leen, xalifa bi woote na waxtaan ngeen seen biir, ngeen bàyyi suma dossier. C'est pas normal du tout. L'islam daf ne neen ma fay indemnité wala ñu ñaan ma njekk, mais kenn ñaanu ma njekk, leen maa jaay doole. Saa moom dama koy wax ba ma toogee ak Macky Sall sa nii laa ko waxee ah.
Toog ngeen yéen ñaar.
Bañ a toog. Ma ne ko danga maa tooñ. Li nga ma tooñee mooy lii ak lii. Mu ne ma man neexut ma, mais ci nguur dafa am luñ dul nettali.
Moo la wax.
Macky Sall daf ma défendre.
Moo la wax li.
Waaw, billaahi wallaahi tallaahi, mu ne kii jàppaleen ko comme benn Kouthia rek, da doon kof rek. Ñu ne non, pression ñëw, man ñu saraxe ma 3 weer ci kaso, mu jëriñ ma nag gëm Yàlla, xam Yàlla ba pare musal ma ci ñama meroon yëpp, mujj jubóog man. Ma ne ko léegi danga ma tooñ, duma la ko mun a baal, waaye boo ma neexalee si suma àq man ma bàyyi. Mu jox ma loo xam ne ci neexal, wax dëgg Yàlla suma xol sedd na, ma baal ko.
Mu neexal la.
Waaw, daf ma neexal, ma baal ko, franchement.
D'accord, léegi boo demee ba am foo toll ci réew, nga nekk nit koo xamante ni tu es influent, est-ce que yoon la nga war a taxaw am foo féete, wane ko ba ñëpp gis ko?
Ah waaw.
Xam nga droit nag féete fu la neex ñëpp.
Xam nga man moom.